Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñu jokkalante ak yéen ay kàddu yu leeral ci ni ñuy doxale liggéey bi. Léeg-léeg am ay mbokk yoo xam ni dañuy waxtaan ak ñun, di ñu wax, maanaam di rafetlu fit la ñu wax woo xam ne wii jàpp nañ ne ñun am nañ ko ci li ñuy def. Fit nag lu naqaree xam la. Fit ci doomu aadama lu naqaree xam la. Waaye day fi nu jaar ñun, fa nu juddoo yaroo fa, ak nañu nekke gune ba ni ñuy nekke waxambaane, wax dëgg Yàlla, ku ñu askanele fit mën na am doo juum. Fi nga xam ni tamit toll nañ fa tey jii ci ay at, toll ko ci expérience ak ci am xam àddina, ay jaar-jaar, wax dëgg Yàlla, waratuñoo mën a bari lu ñuy ragal wala lu ñuy tiitloo. Fit nag bu ñu koy wax, képp koo xam ni kii nee nañu la danga am fit te xamuloo fa nga jëm fan la, ngay wone fit ca mbir ma, wala xamuloo fa nga jëm fan ngay jaar ba àgg fa, xamuloo kan ngay àndal ak nooy àndeek moom. Buñ la waxalee fit rekk dañ lay dugal. Léeg-léeg nga seen koo xam ni kii wutum riir moo koy dugal ci yenn wax yi wala yenn jëfin yi, wutu tur, wutu siiw. Wala nga gis koo xam ni kii dafa jege ay mbokkam rek nag, xelam dal, mu mel na ku ñeme, fekk ñemewul, amul fit. Képp koo xam ni kii yaa ngi sóoru ku la mën fuuf te bu la jekkoo du la yërëm, amuloo fit, da ngay xaru. Képp koo xam ni kii nekkoo ci dëgg te mu leer la ne nekkoo ci dëgg, ngay wone fit, da ngay xaru. Te boo toppee ñi naan la ya nga am fit, dana la daaneel ci pax moo xam ni mii doo fa génnee sa bopp te ñoom duñ la fa génnee. Loolu yaakaar naa ni bari nañu ko dund. Li am solo daal mooy li nuy wax, dangay wax loo xam ne lii sa yoon da caa nekk, wax lu jara wax. Suy wax itam, sooy wax nga yem fa nga war a yem ci wax ja, wax ca la nga gëm. Mooy tax léeg-léeg loolu ñuy wax vaar du la ci fekk. Ñu toog ba yàgg nga wax lii ren, ëllëg nga wax la ca des, mooy ba nga koy wax gëmuloo woon lu jëkk la wala gëmoo lu mujj li. Sooy wax it nga yiwal kàddu gi kéemtalaayu nag ki tax ngay wax moom nu mu waxee, ndax bu fekkee ne nag ñagasal na moom, munoo faa nekk di ko lewetal, parce que Sénégal xamuñu ay neexal ak i nax ak i tàpp-tàppal. Bu ko defee nag ngeen xam ko noonu rek, jàpp ne daal li ñu nekk dëgg la te Yàlla rek tax. Moo tax ñuy doxal alxaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin. Yàlla daal moo moom dëgg, ci moom la jógee, kon bul bokk ci ñuy dengi dengi, bul bokk ci ñuy yox yoxi. Am na ñoo xam ni nag moom buñ lay déglu dafa mel ne dégloowuñu la ay nopp, wala boog bu ñu déggee ay noppit seen xel liggéeyul. Léeg-léeg dañ ci am ay réaction yoo xam ni yi da ngay jaaxle yow, da ngay mujj delluwaat ca la nga doon wax, di ko dégluwaat sax di seetantal, ndax nga ne Xanaa moos bi may wax lii nit ñi xalaat waxuma ko woon. Danga naan penku ñu ne soowu. Benn exemple rek, fan yee ci ginnaaw bi may wax ci waxi Nit Dof ba ni yéenewuma ko mu génn kaso, ñaanaluma ko mu génn kaso ci génnin woo xam ni wii ay nit a koy ñaanal wala ay nit a koy sarxul wala ay nit a koy tinul. Bëgguma mu génn kaso ci façon boobu. Dama bëgg su cay génn mu génn ak dignitéem, génn ak ngoram, génn ak jomam, génn ak fullaam ak faydaam. Wax jooju ay nit dañ koo jël bittër ñi wala ñu dégge ko na leen neex. Tant pis, tant pis laa leen cay tegal, tant pis. La ma wax daal man xam naa ko, ñor na ma te noonu laa ko waxee. Ku ko dégge neneen yow la engagé. Di sant nag ñi nga xam ni ñoom fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal, di la gërëm, di la soññ, di la wéttali, di dalal sam xel ci li ngay def. Amu ci kenn koo xam ni kii la ngay def commenté, yónnee téléphone, yónnee message, ñépp ak ñi nga xam ne defuñu loolu yépp waaye ña ngay ñaan fa ñu ne, ñooñu ñépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kemtalaayu lu ëpp li ngeen ñuy ñaanal. Suñu temu tey bi nag mbokk yi, ñu ngi koy wax ci lu am solo, muy muñ boo nekkee ci ay jafe-jafe, rawatina jamono joo xam ne ji bés boo xëyee suba looy muñ ngay jàkkaar lool. Bés boo xëyee suba amul daanaka ku xëy suba te nekkuloo ci xeeti jafe-jafe jamono yii. Ñee ngay jooy seen problème ci seen biir sëy, góor ak jigéen. Ñële seen liggéey am nay jafe-jafe, ay xeeti jafe-jafe yu nekk. Ñii njaboot gi ñi ngi ci ay problème, ñële ña ngay jànkonteeg ay problème mu santé. Loolu sax moo waral njibar geeg ceet geeg naxaate yi gën a bari, parce que nit ñi ci njàqare la ñuy xëy. Neex a dëkkal boo xëyee suba moo lay jëkk a fajaru ne la doo dem seeti diw, te ku moom wóor na ko ne diw moomu mënu ca lu bari. Ñu jàpp alalu doomu aadama yi di ko lekk ci anam bu sella di. Loolu nag parenthèse la woon. Suñu boroom tabaraka wa taala moo wax ci alquran: wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wal samarati wa bashiri saabirina, wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu alazim. Yàlla nee na nag faw nag dinañ leen di nattu ci ak njàqare, ragal, tiitaange. Yooyu nag moom kenn ku ci ne yaa ngi koy dund moom, néew na wala bari na. Wal jooxi ak xiif. Xiif nag anam yu baree baree bare bari la, waaye daanaka xiif ba ñuy wax dëgg-dëgg xiif mooy xiif boo xam ne bii boroom mënta faj xiif fii xiifu boppam. Nee na danañ leen nattu tamit ci alal ju yàqu di wàññiku, danañ leen nattu tamit ci gàncax gu yàqu, danañ leen nattu ci njaboot gu yàqu wàññiku. Yàlla ne loolu nag ay exemple la rek, waaye yeneen xeeti nattoo ngi fi. Yàlla ne kon Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga bégal muñkat ya. Mu ne ko muñkat yooyu mooy ña nga xam ne saa yu leen musiba dalee dañuy jël lépp delloowaat seen boroom, dellu ci Yàlla, muñ loo ko sa tabaraka wa taala. Mu ne ñooñu dey nee na ay xéewal dana jóge ci seen boroom, yërmande dana jóge ci seen boroom. Nee na ñooñu ñooy ña tegu ca yoon wa dëgg-dëgg yoon. Kon Yàlla loolu mu décrété moo nekk fii ñu koy dund ci àddina. Képp koo xam ne kii bëgguloo loolu dal la, dangaa waroon a bañ a juddu. Waaye ku ne ci kaw suuf lenn ci lii danga ko jànkoonteel, donte benn weer wala ñetti weer wala benn yoon ci at mi da nga dund lii, wala sa njaboot dund ko, wala say dëkkandoo dund ko, wala say mbokki jegeñaale dund ko. Loolu mënul ñàkk. Waaye nag mbokk yi, Ngeen xam ni ñii ñun ñii kenn ku ci ne la ngay jànkoonteel mën na am ci wàllug nite dëgg-dëgg nag problème la, jafe-jafe la. Waaye nga soo dellu si waatee jàpp ne problème bii may dund solution la bu ñu anticiper. Waxoon naa ko fi. Mooy lan? Yàlla teg na ma fi dara loo xam ne lii tey jii kat nuru na ne mettit la, nuru na ne tiis la. Ma daw weer, 4 weer, 8 weer, at, 2 at, léeg-léeg ba 4 at. Nga gis beneen événement bu ñëw boo xam ne bii bu tase woon ak bii la dal tey day yées. Lii la day dal tey nga koy yéem, bu daje woon ak lee lay dikkal fii ak 6 at fa lay yées. Walla lii la dal tey nga koy jooy, masalan liggéey bii yàqu mu lay metti, liggéey bii yàqu mu lay metti, wala sa borom kër bii, wala sa soxna si faatu, wala sa doom ji faatu mu lay metti. Mën naa am itam mu ubbi beneen bunt boo xam ne bii bu ñëwee lu la metti woon ci lii rek dana sedde ca loola. Waaye comme ñoom ñaar compatible ñu, méngoowuñu, mënuñoo àndandoo, suñu boroom randalal la bii di waajal bee. Noonu nga koy gisee. Su ko defee da ngay def yëfu jullit. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Képp ku wàkkirlu ci suñu boroom, nee na Yàlla dana la doy sëkk nag. Kon fexeel ba bul dem ci kaay ci dim diw mu defal la ci lii, kaay ca kee. Loolu lépp nag mbokk yi, yokk sa bopp problème la. Ndax feebar fu ne ñu yebal la fa, sa alal dem te sa aajo du faju. Kon dékk Yàlla sa borom sa loxo foo toll. Sabablu nag mënta ñàkk ci doomu aadama. Su dee lu ñuy war a faj ci tubaab, nga dem ca sabablu. Su dee loo xam ne yaakaar nga nit ku baax koo xam ne kii moom tegu la ca lu muy lekke sa alal, nga dem ca. Waaye laaj lay million nga joxe ba pare wëlbatiku yow sa li ngay faj fajuwul, kon mel na na ñaari musiba dikkal na la. Kon ngay wàkkirlu ci sa borom, dana la doy sëkk. Jëlal Yàlla rek, waxtu woo jullee rek ñaan ko. Ki nga xam ne moom la dal ci sa njaboot it, waxtu jullee nga tegtal ko ay ñaan. Noonu ngeen koy def. Ilimaan ba ca koñ ba te nga xam ne am ngeen rafet njort ci moom, mag ña ca koñ ba am ngeen rafet ci ñoom, ngeen di leen jox ay teraanga ba pare di leen dem di leen dékk seeni loxo, di ko jox jirim ya, di leen dékk seen loxo, di ko jox dongo daara ya nga xam ni alquran ci la ñuy xëy, ca la ñuy gont, di leen dékk seeni loxo. Waaye jox ko jibar boo xam ne bii taneew la ci lenn Yàlla, kooku yokk sa bopp joote lay doon. Yàlla waxaat ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Nee na bu fekkee ne nag ragal Yàlla rekk nga jël def ko ci sa xol, la nga nekk lu mu rëy rëy, lu mu tiis tiis tiis, nee na suba gannaaw suba solution baa ngi ci sa kanam. Nee na dana la ubbil bunt boo xam ne bii doo xam fan lañ koy ubbee. Yaj'al lahu maxrajan. Waaye nag wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Yàlla nee na danaa la wërsëgal foo ko foogewul. Kon fa nga toog problème booba, Yàlla dana ci indi solution boo xamul fu solution di jóge. Du wërsëg dong de, solution la Yàlla wax. Wa yarzuquhu boobu solution la, waaye du wërsëg. Nee na solution dana la jóge foo ko foogewul. Yàlla waxaat ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koo xam ne kii nag ragal nga Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, nee na dana la ubbil, dana la defal ak yombal ci say mbir. Ragal Yàlla mooy lan? Bañ ko laajee mag ma daal dafa ne ijtinaabu nawahi wa imtisaalul awamir. Nee na lépp lu Yàlla tere nga xeex sa bakkan sa kemt lay kattan di ko bàyyi, bàyyi jël alalu jàmbur, bàyyi fen, bàyyi njaaloo, bàyyi naan sàngara, bàyyi rambaaj, bàyyi njibar, bàyyi bokkaale. Yooyu soo ko defee, suñu boroom mooy jëlal sa bopp mbiram di ko saytul boppam. Àddina nag moom faw mu am nag neex ak naqari. Fa inna maa al usri yusran. Wax dëgg Yàlla, addunya yawmaani, yawmun laka wa yawmun alayka. Àddina ñaari bés doo nga fi ne, tey day neex, ëllëg mu naqari, bu naqaree ëllëg, gannaaw ëllëg mu neexaat. Looloo fi nekk nag moom kenn mënta mucc ci loolu moom. Ku ne da ngay xëy di jànkonte ki njàqare.
Boo génnoon fii léegi rek, sas doom daldi, waxuma sas doom, sa kanaara dong bu fakkistalu woon tànk ba fa xaj, nga gis ko muy soox, am nga jaaxle ba ba ngay gis mu saafarawu, waxuma la ak sa njaboot. Waaye Yàlla nee na sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Yàlla nee na ginnaaw njàq jafe-jafe, nee na danaa def ay yomb-yomb. Loolu nag mbokk yi, ana nan lañ ciy mucce ñun? Te Yàlla ña mu tànnoon def leen ay ñoñam, ñooñu mucc ñu ca. Xam ngeen ne Muusa la mu jànkonteeg Firawna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànkonte koog waa Màkka, ba ni mu nekkee Màkka ba génn sax jëm Medina, bàyyiwuñu ko, yebal ko Suraqata ibn Malik. Suraqata so toog topp ko, bundu xatal ko mook waa Màkka. Li mu amee jàmm ma ngi ko tàmbalee Medina, te taxul mu am jàmmit, ndax foofaat dafa tàmbali ay xare. Kon yomb yomb amul ci àddina, amul ci àddina. Faaw ñu gëm ne yomb yomb amul ci àddina. Bu ko defee nag, jullit moom noonu lay gisee dundam, noonu lay analyser dundam. Waaye nag nga am nag itam nag maandu gu toll na di dugg ci sa biir ruq, di wéet ak sa njegenaay, di seet, di seetantal, ndax am na ñetti yëf yoo xam ni, ñetti yëf yoo xam ni soo ko defee bul jàpp ne Yàlla dalay nattu nag. Am na ñetti yëf yoo xam ni boo ci nekkee bul jàpp ne Yàlla dalay nattu, waaye da ngay xam ni sànjey suñu borom moo ñëw. Loolu ñuy wax karma. Yat wee dellu si rek, te faw nag loolu nit ki di ko sóoraale. Léeg-léeg ngay jàmbat loo xam ne lii yow yaa ko jëmbat, ngay jàmbat loo xam ne yow yaa ko jëmbat, yaa ko defoon, sa wàlla ñëw rek. Mooy lan? Ñetti yëf. Benn bi mooy nekk ci li la neex. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Ku nekk ci li la neex da nga mës a dajanteeg lu la soof, te kenn du ko faj. Sëriñ bu ne da nga fa toog, ñaankat bu ne da nga fa toog, imaam bu ne da nga fa dem, te du faju. Nit bu dëkkee ñaawteef, ñaawteef yu bon, yàq rek, soo xëyee suba defaloo Yàlla dara, yaa ngay bon, yaa ngay bon bonlu, yaa ngay ànd ak ñu bon, di dugg fu bon, di ja di def yi ñaawteef, ba pare boole ko féttéerlu nag, mu mel na loola ngay def yow da nga ciy kokkali nit ñi. Suñu borom bu wàccee ci sa kaw, su boobaa da ngay naan nit ñi naan dañ koy ay nattoom nangam, nattuñu la, dañ laa mbugal. Wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbari laallahum yarjiun. Mbugalum alaxira ma moo ñëwagul, boobu mbugalum àddina la. Kooku mooy kenn ku jëkk ki. Ay bàkkaar, njaaloo, bàyyi julli, naan sàngara, ñaawteef yooyu nga xam ne ay fawaaxish la, soo ci nekkee bës a ngi ci biir bës yi, su ñëwee su boobaa bul jàpp ne dañ lay nattu, jàppal ne mbugalum suñu borom moo wàcc ci sa kaw. Solution ba mooy tuub, dellu ci Yàlla, jéggalu ko ñaawteef yooyu, am yéeney bañ caa delluwaat. Looloo la cay may jàmm. Te feek defoo ko, gaw ma nga génn ci boobu situation. Ba ca topp mooy ak yoo yoral ay nit, topp ay doomu aadama bu nduxataal leen, di leen tooñ guddi ak bëccëg, di leen jaay doole, amuñu fenn fuñ ko jooyee ñu jooytu ko suñu boroom. Loolu it saa yu ñëwee ci sa kaw, nekkul natt bu la Yàlla di nattu, waaye mbugal mu ñëw ci sa kaw la, sànjey suñu boroom la. Kookaat amul saafara lu dul danga delloo ñooña seeni xàq, wala boo fekkee ne danga nekkoon ca tooñ wa nga bàyyi tooñ woowu, looloo lay may jàmm. Bi ko ñetteel mooy nga yaakaar nag keneen ku dul Yàlla, doyloo keneen ku dul Yàlla, di woo keneen ku dul Yàlla, suñu borom bank ay loxoom subhanahu wa taala ci say mbir. Ngay tuñ tuñi di daw guddeeg bëccëg, di jóg ak a daanu, lu ne nga ne ca, fu ne ñu yebal la fa nag, nga gën a yokk joote nag. Nga yaakaar ne saafara day am feneen fu dul ci bàyyi ño nga toppoon dem toppi sa boroom. Yàlla da lay bàyyi ca loola nga nekk ca, di nuur ak a nutti, di nuur ak a nutti. Suñu boroom moo ne ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Keneen nga yaakaar, keneen nga gëm, keneen nga doyloo, bismillah, dem yoon, demal. Waaye bés boo ca nekkee ba jaaxle ga ñëw, bul dem nag di ko jooyi Yàlla, parce que Yàlla moom doonul ca loola dara. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fi beneen incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.